Makumba daal man damaa jaaxal, man ins bi maa ngi toog ci bangu jaaxle, maa ngi koy woo boobu ba léegi mënul fexe ba ñëw. Chututut léegi na ma ne mi ngi taxawaal ci mbedd mi. Xaaral rek, fa mën a wër de, wër rek ak wax mooy métier, fa bari wax, waaye ba ko ba ma yegg si fii.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ak kii du Ndeye Sarr.
Waaye yow foo nekkoon? Yow xanaa xamoon damaa jaaxle sànq ba tey maa ngi lay woo.
Gis naa appel yi, waaye soo koy woo jëlu la, nga xam ne am na ci lu mu nekk, waaye da ngeen topp ni di ko woo rek, di ko woo rek.
Man waxuma li ngay wax nii de. Man taluma wax ju bari, damaa am problème, man damaa jaaxle fi mu toll nii.
Ay Ndeye Sarr, ci nga dëkk. Ca nga dëkk.
Xam nga lan la?
Waaw, lu xewati?
Fi mu toll nii wax ju bari ji laa mënul. Garab bi nga ma jox keroog, xam nga danga ne woon bu ma koy suy ci kër gi bu ma kenn gis. Yow daal naka laa koy wisee sama nawle bi ci kaw wàcc gis ma ak làmmiñ bu rëy bi, damaa tiit.
Laa ilaha illallah. Yee teet teet teet, Ndeye Sarr, yàq nga li ñu liggéeyoon lépp. Yow dañ laa jàpp kon ci ba ngay defar garab ga.
Waaw.
Yow ak wax ju rëy ji ma la wax yëpp, nga fexe bañ gis la.
Waaw, man fi mu toll nii taluma wax ju bari, damaa bëgg nga dimbali ma, nga wutal ma solution.
Nan laa lay dimbalee? Koo xamante ni liggéey ba muy liggéey wax na la nga ko war a utiliser, nga fexe bañ jàpp la. Ak la sëriñ bi wax yëpp.
Waa léegi lu ma si mën?
Ak intellectuel bi nga doon yow.
En tout cas 1 million laa la jox, dimbali ma ngir Yàlla war a suuli. Bu ko waxee sama jëkkër sama sëy bi dina tas, dimbali ma boobu.
La moo tax amoo stratégisation boo xamante ni mën nga ko jëfandikoo te kenn du la jàpp? Ni ko fi problème boo xamante ni kenn xamul fu ñu koy lijjantee.
Damaa bëgg nga dimbali ma, nga wutal ma solution.
Nan laa lay dimbalee?
Waa léegi nu may def?
Ah, daa débloqué waat de.
Lu may débloqué?
Yée, ñooñ seen liggéey du caaxaan. Ñooñ dañuy ñëw fii booloo seen xam-xam ñëpp def ko ci biteel bi jox la ko, comme fexe nga bañ jàpp la rek moom du yomb noonu.
1 million laa leb. Xanaa 1 million yi mënul demee noonu.
Ah, andi nga fi problème def mu ne nii moom.
Dama koo leb. Yoraguma sax lu ma ko fayee, baa duñ ma yóbbali.
Ah, jéem ko woo téléphone rek, naa ko jéem woo téléphone rek.
Waaw, woo ko, maa ngi lay déglu.
Ah, dinaa ko woo téléphone, dinaa ko woo, dinaa ko woo.
Waaw, maa ngi lay déglu parce que man jaaxle naa de fi ma toog nii, dimbali ma.
Dinaa ko woo téléphone. Waa, an sa jëkkër?
Mu ngi ci kaw.
Wool ma ko. Xool ko ak ñuulaayam beeg pour punkalaayam beeg. Dof la rek kii. Moom lii war koo bett sax, xam na ne dañ ko takkal wujju, moom moo ko gën a xam. Et puis li tax muusul la kii, man loolu ma jaaxal. Ah, muusul dara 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 dara, dafa mel ni jàngul. Nu mu ñuulee noonu la dofee. Ah, pourquoi amul am stratégisation boo xamante ni ba muy wis kenn du ko jàpp? Ñu jox la garab nee la wis ko bu la kenn jàpp, nga fexe bañ jàpp la ak garab googu nu mu naqaree am. Ah, dof magum jëm formation yi nga xam ne bu ñu ñëwee fii bu ñu la bëggee rey dañuy booloo seen xalaat yëpp sànq la dem ñibbi, mu fexe bañ jàpp ko rek ci garab goo xamante ni coono kese la.
Makumba.
Eh waaw, kii du mos tey sama waaj, waaye maa raw.
Waaye nam naa la de. Ba ma la woowee ba léegi yaa ngi doog a ñëw.
Waaye nekk ci yittee rek nga mën a marul toog.
Makumba, ba da ngay waaj a départ, maa ngi toll fii dégg la ngay wax rek.
Waaye boobu téléphone laa wuyu rek, téléphone laa doon wuyu rek. Xam nga rek ku ñëpp di soxla.
Mais Makumba, ba da ngay waaj a départ, ci biti laa toll dégg la sa làmmiñ ngay wax rek.
Waaye doon wuyu téléphone rek, mu wuyu téléphone, appel ci suuf, appel ci kaw, ba wuyu téléphone rek.
Makumba, lan laa ci yow?
Xarit xanaa doomu ndey, lu fanaan ci man yendu ci yow.
Voilà,
Moo waral ba nga ma woowee taxawaalu ma fenn, damaa bàyyi sama yitte yëpp ñëw.
loolu laa xam, loolu laa xam.
Lu ne nga ma jaral. Boo ma ne woon duggal ci kàmb gi wala nga taal gaz bi toog ci, dama ciy toog léegi.
Dégg ko day exagéré nag, wuy ma, kaay ma wax la li ma lay doyee benn yoon.
Na gaaw.
Xam nga yow moom daanaka mën naa ne moom koñ bi moom yaa ko lotissé, xam naa ne chef de quartier bi moom bu wàccoon liggéey moom yaa koy remplacer.
Yàgg na fii som gii laa la wax, bañ koy lotissé kër gu nekk maa génne sa foos. Kon xam nga dara mënumaa réer ci koñ bi, xam naa koñ bi fépp, buntu kër yëpp mën naa laa nee fii la nekk.
Léegi nag loolu laa xam ba xam ba gis ni Makumba
Waaw, looy kii nii di yéen doog yooyu noonu.
damay wóoral. Makumba, damay wóoral, damay wóoral li ma lay wax, bugguma keneen gég ko ku dul man yow Yàlla. Dama yegg.
Man moom naa la wax ñaari mbir, loo ma wax lu ne dama koy denc. Man agent secret laa, damay denc sama biir maam.
Waa léegi wuy ma, ci koñ bi, boppu koñ bi daje naa fa xale boo xam ne Makumba, xale bi lu xale sama Makumba, xale bi gàddu na sama coppare.
Li nga wax daa mel defe naa le.
Maanaam xale bi man dama koo gis rek bëgg ko, man xale bi dama koo gis rek Makumba samay bët leer naññ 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 naññ.
Xale bi bi ma ko njëkkee gis laa ne kii moom cokkees meles la.
Tey sama waay.
Te yow xam nga xamee woo ma caaxaan.
Dëgg la wallaay, dëgg la.
Te da ngay sama doomu ndey.
Bu wér.
Faaw ñu dem fa.
Xam nga yow loolu du lu ñu sax yéexal. Fu mu ne nii yow da ngaa nekk koo xam te ne sama waay nga. Nee naa la boo ma tàlloo, boo taaloon gaz ne ma toog ci, ma toog ci. Yow loo ne maa ngi ca kanam. Bu guerre amoon nii maay taxaw sa kanam di encaisser bal yi. Jaral nga ma ko. Buñ ko may dara. Loo bëgg dama ciy dugg. Nee naa la yow boo dee woon léegi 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 ma dee ànd ak yow.
Loolu moom Loolu moom leer na maa laa ko leer.
Kon kay leer na.
Te yow xam nga xamee woo ma caaxaan.
Dëgg la wallaay, dëgg la.
Te da ngay sama doomu ndey.
Bu wér.
Moo tax nag bu ma sañoon tamit dañ fay ànd ma présenté la ko ndax Makumba booy bëgg naa mu daagu sama kër ren.
Dafa yóbbu si copp rek.
Waaye yow bàyyi mu waa yow.
Kon du ko andiwaat.
Nee naa la nee keroog dama ko gis rek daal di wuy cokkes meles. Kii moom xam naa ne moom Makumba kii moom dama koy jël rek daal di tëj.
Wuy ma saison bi tijji na laa la wax.
Booy bi faaw ma jël ko indi ko muy daagu ci kër gi. Loolu laa bëgg te yow loolu doy nga ma ci, faaw ñu ànd nga.
Loolu bu yéexee ci yow nañ dem bokk.
Ah.
Waaw, nañ dem.
Waaw Makumba. Ah waaw, baax na.
Ci saa waay.
No comienza a llorar para escribirte, para palma mi me entró sabes munda, porque lo vías los meses que han pasado, he sufriendo mucha solos y amargura. Yo no canto como cube es pedirte esa carta de mi porta.
Kii yow la.
Ça va?
Acha, naa la de.
Ci la nekk.
Baa jàmm.
Ça va bien.
Ça va?
Ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Salaamaaleykum.
Ça va très bien.
Waaw. Kii du Mia?
Moom la kay, gañe nga ma de.
Kon na nga ko xam.
Laay. Kii ba ma ko xamee jiitu na juddoom. An sa ndey?
Sama yaay mu ngi fi, mu ngi si jàmm.
Ay waay, xale màgg na waay.
Saa daa mel ni mujj nga koo xam de.
Yee déedéet. Laay. Wuy ma.
Waaw.
Yow maa ngi lay xaar ci biti.
Déet, kaay kaay.
Doo ñëw toog.
Wuy ma, maa ngi lay xaar ci biti. Doxalal, doxalal rek.
Waa kii ma.
Ba egsi. Sa xarit bi moom doy na waar di.
Moom àddunaam nii la ko bëgg a jàppoo. Moom daal moom jàpp na ne fu muy dem mënu faa kaajal du fa toog. Mais yow ci loo ne?
Ça va.
Yaa si jàmm?
Ça va bien, maa ngi nii.
Laa ilaha illallah. Lii moom lii rek la ñu naan mag mën naa bàyyi cim réew, ndax mag dana toog fu sori su suufee di gis loogu sore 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 sore, xare na nangu ca kaw di gis dara. Xam nga kii mii li muy nar a def nii su ma ko bàyyee du baax, du baax, ndax lii raam ci nag bi la jëm de. Lii dama koy arrêté. Fii la maa toog xaar ko bu mu génn. Fii laay toog, fii nii laay toog, ndax kii ku ko bàyyi dana fi andi problème boo xam te ne ci biir Sénégal kenn du xam day woo na mu toll.
Paa bi de daa bizarre.
Mais yow da nga koo xam?
Non, maa ngi koy door a gis.
Mosoo koo gis?
Non, maa ngi koy door a gis.
Mu yegg sa rek jaasatul aw nu mu demee noonu.
Affaire bi sax daf maa jaaxal.
Ah mais c'est pas grave, parce que dama ko fay andi woon pour présenter la ko, parce que ñoo ne kër ga ñu toog ñu ñaar maag moom ñu waxtaan. Te comme mooy sama doom ndey, may bëgg ci lu may dugg rek mu xam ko.
Dëgg la.
Xam nga moo tax man dama koy andi présenter ko, mais comme nii la fa demee. C'est pas grave, après dinaa xam ne ma koy lijjante. Mais lu ma la mën a xamal daal mooy namoon naa la.
Maa raw.
Namoon naa la.
Maa gën a raw.
Ñu benn instant malgré nag dama ko fi indi woon pour présenter la ko.
Dëgg la.
Mais comme nii la demee te it jaar nañ kër ga toog waxtaan di waxtaan di wax ci waxi mariage bi, si projet mariage bi. Loolu gën a yokk tax ma andi ko. Mais comme moom moo xam nga ko, moom fu muy dem rek te yaakaaru fa dara du fa toog.
Xëy na daa yàqamte.
Yaa ma gën a xam. Muy noonu léegi daal, de ce fait que comme yàq na sama programme yëpp, ndax tey moom dama jëloon décision moom tey Waaw, tey moom bëgguma woon def sax ay cuuc cappe nii, mais comme def na ko nii, xam naa damay fas yéene ñëw topp ci ay tànkam.
Topp ma toggal la sama reer bu baax.
Non, de, defal ndànk, defal ndànk. Saa yi gis na ni mu fi génnee nii, te ñun ñaar àndoon a jubal si ñëw fii. Kii bu ma ko bàyyee mu dem nii, day xaw a am lu mu xaw a yàq. Te comme cat dafa gaaw, te maag yow ñu ngi ci projet, te am naa lu ma bàyyi sama kër. Tu le sais, waxoon naa la ko. Kon moom du ma ko mën a bàyyi mu demee nii. Léegi li ma leen mën a xamal mooy bàyyi ma dabu ko, topp ci ay tànkam, waxtaan ak moom. Su ko defee boo fi ñëwaat ma mën a jël sama temps, ñu mën a nag toog carrément waxtaan waxu mariage bi, nan lañ koy defee, nan la ak naka la, parce que tamit man bëgg naa mu gaaw quoi.
Man mi yàqamti naa ko.
Parce que li may ñëw fii di delluwaat naqari na ma de.
Man la gën a naqari. Waa léegi kon dangay dem nii.
Man maa ngi Waaw, lu mënta ñàkk faaw mu am.
Mënoon ngaa xaar reer bi de.
Des fois mbir day am, da ngay boole li la neex ak li la naqari def ko, mais. Makumba, Makumba, li nga def na nga ko mën a yow? Yow Makumba, war naa la andi fii di la présenté xale bu jigéen. Makumba, nga may def sa li nga may def.
Mos xamal la laa lay xamal, man magum jëmm laa. Yow mi ko topp di nga ko dugal ci musiba. Fii nga dugg du sa kër. Fii dam fay xam lu nekk.
Man Waaw, bàyyi ma waa nga naan ma yaa ngi dégg.
Yaa ngi dégg?
Man maa ngi doog a comprendre ndeke da ngay ànd ak nit ndeke mooy son noonu. Yow nan lay gisee xale? Waaw, léegi wax ma.
Kon man maay sab noon.
Léegi dama lay laaj, léegi dama lay laaj, xanaa da ngaa nopp gune gi?
Mos.
Musoo ko doxaan?
Mag mën naa bàyyi cim réew. Man damaa yàgg ci koñ bi, lotissé ko. Lu ma la fi wax suba ba ngoon jàpp ko téere. Amul lenn loo xamante ni bëgg naa ko ci xale bi, waaye yéen ñaar ñii seen diggante mënta nekk. Mënta nekk laa la wax.
Dégguma dëgg.
Seen diggante.
Makumba, dégguma dëgg.
Te li ma la bëgg a xamal, loolu du waxi fii laa la wax, du waxi fii. Yaa ngi dégg? Fii boo na nga xool fi nga teg sa tànk bu baax. Xoolu baax nag li ma lay wax. Man magum jëmm laa, xam naa li xew ci koñ bi nag, ndax maa ko lotissé.
Man kenn tooñu ma, man kenn tooñu ma. Man maa war a ànd ak samay morom di ànd ak paa yu ñàkk fayda yi.
No comienza a llorar para esmevirte, para palma mi mentrosa vez munda, porque lo vías los meses que han pasado, he sufriendo mucha solos y amargura. Yo no canto como cube es pedirte esa carta de mi porta malmitada. La cerraste para jurante de mi gente y no el bueno sos consigue para tarde. Ven y ven, que por ti te soy sufriendo.
Xew.
Dama laa soxla.
Danga maa soxla kay. Boo ma soxlaa, xaar ma si kaw ba ma ñëw, ndax yow xam nga ni fii ci ki ma aay, yéen ñaar seeni rab jubóowul. Mais boo ma soxlaa, danga may xaar ba ci kaw, danga may xaar ci kaw ba ma ñëw. Su ma ñëwee nga doog maa wax sa soxla.
Léegi ba su ma la soxlaa, waruma wàcc suuf ñëw fekk la fi wax la sama soxla?
Waroo koo def de.
Kon baax na.
Waaw, waroo tooñ moom.
Yow daal seetlu naa keroog maa ngi lay wax affaire garab bi, waxoo ci dara. Yaa ngi toog di ko seetaan, waxoo ci dara. Man sax loolu indiwuma fi, dama am xew.
Moo gën Waaw kay, waxal ci li la indi.
Xaalis laa soxla.
Lan nga soxla?
Xaalis.
Sa soxla bi, keroog bi nga ma koy wax, am naa lu ma la waxoon, te ci loolu laa nekk ba léegi. Nee naa la du ma la wax yoruma xaalis, kon dama lay fen. Yor naa xaalis, mais daa am ci projet bu ma nekk jamono ji, moo tax lii ma yor nii mënuma koo laal. Dama koy denc ba lijjanti projet bi ba fii ak fin du mois ma cotisé la lii nga soxla nii, jox la ko, dégg nga?
Léegi yow xaalis boobu nga denc, sa projet bi egseegul, doo ci yëkkati nga jox ma, ma dem sama xew bi may dem.
Xam nga yow la mooy sa problème yow?
Xawma ko.
Temps yi da ngaa jugte ak yàq, da ngay laaj xaalis guddi, laaj xaalis bëccëg, te li ma la wax moo ci nekk. Mosoo maa laaj ma commencé ma am lu ma la ci wax, mais xaalis bii daa am ci projet bu ma ko soxlaa, mënu ma, sañu ma ko saxal laal. Loolu moom xoolal, jarul sax ngay discuter di sonn muy metti. Est-ce que yaa ngi comprendre? Bàyyil fin du mois ma toppatoo la li nga bëgg, après amul problème. Te nag fii nii bugguma mu dégg ñu quoi, sincèrement parler.
Ah, man de jommi naa. Lu ñuy wax ci góor moo ngi nii. Yow kañ nga mel nii? Kañ nga mel nii? Lan moo xew? Lu ma yëgul?
Dara xewul.
Am na lu xew kay lu ma yëgul.
Dara xewul, danga maa fekk ci terrain
Yow damaa xam ne yow mosoo maa tontee nii, lan moo xew si suuf te yëguma ko?
Dara xewul, danga maa fekk ci terrain jàmbur. Bàyyi ba ma ñëw sa terrain ñu mat see foofu. Fii terrain jàmbur la te yaa ngi tooñ.
Te ba may gis nga xew bii may dem, ba ma xewlee kooku dafa ñëw ndawtal ma, te man it dama ko war a ndawtal, jox ma xaalis bi ma dem.
Xanaa doo
Xam naa ci li ngay dox. Kuy làkkatu di naan bis bu màndee feeñ. Yabaate bay bëgg a dee, nii rek ngeen di def. Xaaral sax, yow su ma la tontoo dangay am lu la neex.
Man maa ko def, man maa ko def, man maa ko def. Mais yow gis nga kii robam forme bi
Podías llorar para
lii du ma ci génn.
Para palma
Faa mu wut beneen, ndax man suñu borom damaa natt. Man yi ma am xaw ma bu ma amee ñay bu ndaw am ñay bu ndaw, ñay bu mag, ñay bu ndaw. Kii xaw ma ñay la, xaw ma hippopotame. Waaye xaalis bi moom du génne noonu de, am na li koy génne. Yéen toog leen rek, bu xaalis bi génne di ngeen xam ne xaalis bi génn ala kulli haal.
Esa carta de mi porta.
Bët di xool